Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, nihmatullahi rahmatullahi.
Shawaahidu baadi al afaadil fi manaaqibi Cheikh Mouhamadul Fadil, di boroomi xam-xam yu mag wax ko ci moom. Yal na Yàlla fay leen. Xam-xam bu rëy la boo xam ne ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu ba am ko. Di nga ci xam Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye di nga ci xam sa waa réew, xam sa boroomi xam-xami réew. Ladal fadili almashhuuri tuqda almaaribu wa tuuta li arbaabil maraami mataalibu. Boo bëggee faj ay aajo wala nga bëgg a am li nga bëgg, dawal nga seeti Cheikh Mouhamadul Fadil, ndax loolu rekk la. Mu ni wa tuxfaru sallaatun wa tuqda awaiju wa tujlabu xayraatun wa tunfa nawaibu. Boo bëggee bakkaar yu farit, demal jege ko. Kon jooj jëmm mooy jëmm ji nga xam ne tey dañ nañu waxtaane ay waxam. Lu tax bisam dafa jege si, bis bi nga xam ne nii ci la ganee woon àddina, ñu di ko wooyee Kazu Rajabin, mooy bis bi nga xam ne moo nekk laylatul israa wal mi'raj. Ci bis boobu la ñu génnee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéege ko ci kaw asamaan yi, mu wuy ji boroomam.
Cheikh Fallou